Ñëw na de, koor gi ñëw na de, lu leer laa la wax mbër.
Da ngeen di woor suba, seen koor gi suba.
Eh waay daw Samba, eh waay, géej neex ba ci tax naan den ma jàll. Yéen ñooñu lay waxal, seen yooyu day dakk. Dégg nga li ma la wax? Yow bu ñu waxee yow ku bëgg jigéen nga.
Ah père, may ñu envie.
Ba weeru koor jot, yokk la téye sa bal.
Oui, maa weer koor weer.
Waaye yow koy takk sax. Eh waay. Jug leen ngeen toog.
Yow dinaa déggante ak yéen, dinaa fi ñëwaat.
Yow ah, waxuma ngoonu ngaa ne gi ñoo naan waaw yambar we bëgg naan dina xoolal. Yow looy ndogo?
Père wi tàmbalaam.
Eh waay Samba, xoole kii lii nee na wu tàppala lay loo ko ay waay waay waay, ala waa kër gi.
Lu ko dal? Daa sooy.
Yow yaa ngi yàq tëri ibaadu yi.
Ndax la?
Ibaadu du xaaraan.
Ibaadu
du xaaraan.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Eh, neen def waay.
Waay waay, yéen yooyu nag.
Ndilaay.
Neen def.
Sant wa.
Ah, Sow la.
Caw.
Marka.
Caw.
Bokk nga.
Gis nga kii li ma ko ñamal. Ma la si joxoon ak tuut. Nga yenu say daal.
Ya nga yàq sama koor gi, da nga yàq sama koor gi. Doomi xaj ki nga doon.
Ñu tegtal ma ko, ñu ne boo laqatu ko jàdd ci lu xoj fële fële. Nga ci bu fële xam na benn góor bu xonq mel ne ngar bu fi nekk fële xoole.
Doomi xaj ji mën nga ko xas, doomi xaj ji. Monsieur le ministre kaay. Chef de quartier bii maa topp si moom. Fi mu ne damay xaar mu gaañu rek, bu gaañoo ñu fal ma.
Omar Afrique. Vous souhaitez développer votre business, avoir plus de visibilité sur les réseaux sociaux, plus de clients, plus d'abonnés, support digital, publicité, vidéo marketing, site internet e-commerce, conseil et accompagnement de A à Z. Un seul numéro, un seul contact. Omar Afrique sur le 77 447 54 57 ou sur www.omarafrique.com.